Tarata tarata sinangindo fan ñele ñu nga naan fowum góor la. Fariole ci waalo gi naa ko daan Alaaji Alaaji gay na ko samba lingero mi cingu mama cam dina daw maro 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 fariyo ile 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 ile. Lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lambu jëlu di ŋaayo. Bii ñoo ko moom, bii ñun ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo, yéen yéenay dëkkal cosaani maam la.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yi seetaan Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte ak contentement baax a baax jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV, une télé une vision. Mbokk yi, saa su ne ñuy béggalante ak yéen ci wàllu làmb. Tey nag bi ngeen ñu gisee ni ñu toog, nga xam ne tey seet si nañu ndaanaan, seet si nañu koo xamante ni bis bu mag boo xamante ni ñu ngi koy waajal, muy am le 5 novembre ci arène nationale, ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Mën a wax Modou Lo te waxoo ay jege ñaaleem, ñu tànn ci kenn koo xamante ni mën a wax Modou Lo te waxoo ko, muy Papis Xarañ Lo. Nga xamante ni nii fi mu ne mi ngi ci wàccaay gu mag, wàccaay gu màgg, wàccaay goo xamante ni ñu ngi ko doon xaar ci lu bëri. Waaye nag instant bi li ci des bareetul. Ma bàyyi ko mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV. Papis, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Maam Bamba, di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, xam nga, di nuyu suñu famille yëpp, suñu njaboot yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu xarit, suñu am di jàmm, di nuyu suñu sëriñ Maam Thierno ndaama la ca daaru.
Kenn du moom de.
Maam Thierno mu baax mi.
Borom léegi.
Barki yonent bi, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal njabootam yëpp, xam nga, di nuyu tamit képp koo xamante ni daal yaa ngi ci axlu bi, wala nga nekk murit, wala nga nekk jullit, wala nga nekk chrétien, wala loo mënta nekk, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi faatu tëdd fii nii, sunu borom xaare na àjjana. Di ñaanal sama maam bu baax, Yàlla xaare ko àjjana te yéexee nu ak bépp way dawlu bu mu fa fekk. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di
Foofu moom insisté ko, Sénégal jàmm yàgg.
Sénégal, parce que Sénégal jàmm la ñu xam quoi. Xam nga, ñun jàmm la ñu xam, ci la ñu juddu, ci la ñu yaru, ci la ñu màgg. Donte bu dee leneen am na fi sax, dafa yàgg di nëbbu, nekkul lu feeñ, parce que tey foo dem am nañu baax, am nañu bon. Donc réseaux sociaux yi moom moo tax yenn yi na gars yi gën a, waaye moo tax yu bëri di feeñ, xam nga. Moo tax na gars yi suturaalante quoi, am na solo trop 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 trop. Xam nga, tey da ngay gis yoo xamante ne tey waroon nañ ko mën a bañ a dugal sax, xam nga, parce que mooy indi polémique yu bari yi, xam nga. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla nañu Yàlla yokk sutura, sàmm ñu, aar ñu, te def ci réew mi jàmm.
Maa ngi koy wax léegi, sa diggante ak Modou, àddina xam nañu ko. Sa diggante ak Modou kañ la tàmbali? Avant làmb la wala làmb leen boole, lu leen boole?
Non, làmb boole wuñu nag. Dëgg boor nag, làmb boole wuñu quoi, parce que xam nga, mën naa ne fi mu dëkk ak fi ma dëkk, tali moo ñu séparé, tali moo ñu séparé. Man depuis bi may commencé jàngi école, man nag Ablaye raqam Ablaye Lo ñoo maase nag quoi, jàngandoo école, doon ànd suñu wàccee faa may fanaan sax seen kër, xam nga, ñuy defante noonu, muy fanaan sama kër, xam nga. Dem tey ba Yàlla def maak Ablaye yëpp ñu bàyyi jàng, Yàlla defaat mu xiir ñu, maa moom yëpp nekk ay mécanicien, xam nga. Moom mu nekk mécanicien camion, man ma nekk mécanicien oto bu ndaw, xam nga. Ñu nekk ci tey di àndaat chaque jour, xam nga, dem ba tey, te tey kër googu dem ba nekk suma kër, xam nga. Donc bu Modou xewlee dara, forcément faaw ma nekk ci am, parce que sama kër la. Looloo waral li, xam nga, moo tax du ma xam ku dul moom quoi, parce que dafa yàgg, nekkul loo xamante ne tey la nii nii rek, non non. Naa ne première saaku ceeb bi moo di jël, sama biir koñ la ko jëlee.
Première.
Première saaku ceeb bi mu jël, Sama biir koñ la ko jëlee. Waaw, sama biir koñ daal, suñu mbëru koñ, xam nga, maa ngi toog nii di seetaan donc.
Parce que boobu tali bi moo leen séparé.
Waay, xam nga, te ñun ak ñoom même ba ci nawetaan derby la. Waaw, derby la, xam nga, moo tax quoi. Mais bon, famille la quoi, yeah.
Ok, du tey daal.
Non, du tey, du tey, famille la, yeah.
Mais mu jékki-jékki dugg ci làmb, première làmbam mbapat, yaa ngi ànd ak moom wala?
Waaw, mais boobu xam nga, donc comme xale laa, dama doon seetaan. Nee naa la première saako ceeb bi mu jël fa la ma fekk, sama koñ la. Maa ngi toog te donc xam nga comme ñun programme yooyu rek, ay làmb lañ doon am foofu, ay programme yu mag. Xam nga, am na ñoo xamante ne dañoo ay comme yenn, am na ñenn ñoo xamante ne ci mel ni ay Issa Sow, ay Ifal, ñooñu ay programme tànnibéer lañ daan dem. Xam, mais ñun ci ay làmb lañ daan dem, xam nga.
Yaa daan dund làmb.
Waaw, xam nga ñun ñoo doon dund làmb, xam nga, noonu la demee, xam nga.
Ñun commencé jékki-jékki ànd ak moom?
Bon, yàgg na.
Moom dugg na arène.
Waaw, yàgg na, yàgg na. Man dama daan dem combat Modou sax, xam nga, mais dama daan waaye di seetaan. Yeah, seetaan.
Xam nañu ci bëri dañoo jàpp ni yéen a démarré ndoo.
Waay, parce que Modou moo ma mag. Xam nga, Modou moo ma mag. Modou, man Ablaye laa maasel. Te Ablaye toppul sax ci Modou. San ma la Ablaye ci àll la topp. Donc Modou moom magee tuuti rek, mais xam nga loolu lu tax ñuy wax mag.
Teewul mën ngeen a ànd.
Bien sûr, parce que merci, xam nga, te Modou du mag yooyu aussi, xam nga, mooy loolu alaaji, yeah.
Nga ànd ak moom, mais man ko maa nga njëkk a ànd ak moom wàcc ci suuf?
Modou, parce que man dama doon dem stade ba Modou Paul Maurice laa gëj a wàcc, laa gëj a dem su stade. Modou Paul Maurice laa gëj a dem stade, xam nga, ba Modou Eumeu Sène bu njëkk bi waaye.
Kon yeneen yëpp demoo, ay moom Papa Sow?
Yëpp, yëpp. Papa Sow maa ngi woon stade si, yeah, maa ngi woon stade.
Mais bokk nga ci cumbukaay.
Waaw, mais dama doon, man nag daaw ma ànd ak gars yi dugg, mais su ma jëndee billet, su ma duggee damay tëb, damay wàcc.
Ah, yaa daan nekk boo yooyu nga xam ne dañ daan tëb.
Damay tëb force moom.
Jege cumbukaay.
Waaye mais à part loolu, yeneen programme yëpp, signature damay dem, lu am dama doon dem quoi. Mais jouru làmb, xam nga, jouru làmb dañ ma doon féetale ci kër gi quoi. Yeah, jour làmb dañ ma doon féetale ci kër gi ba Modou Eumeu Sène bu njëkk bi. Bon, boobu nag ci la ma sawaay nee sax, xam nga, faaw nga dem, te boobu sax man plein ma woon sax pour dem quoi.
Mais Mara yee ko wax wala saa waay?
Peut-être tey, xam nga, ñi ñu dañ doon ànd fu bari, am yu bari yuñ ma jox, xam nga, yuñ ko jox.
Yoo xam ne yaa koy mën a.
Waaye peut-être, waaye xam nga, mu ne ma faaw nga ñëw ñu dem, affaire yooyu, looloo tax ma dem, mais plein ma woon sax pour dem. Yeah, wallaay man.
Mais nga ñëw ëpp ci coow nag, boo ne Modou Lo ni Papis.
Waaw, loolu Yàlla moo koy def, te man maa ci mujjee ñëw. Nee naa la wallahi man décidé wu ma woon sax pour dem. Ah, man dama su ma sañoon, man personnellement, bu doon li ma gënal, damay toog suma ci gàlle bi di def li may def, xam nga, gérer au calme, sans autant kenn xam la, te di nga def li nga bëgg a def. Mais tey jii, xam nga, man dama daan dem ant amul mbër bu ma Modou musaan bëreel avant ñu may xam, te du ma dem sa entraînement, du ma la infiltrer.
Seetaan la.
Wallahi amul waaye.
Léegi mënatoo ko.
Mënatuma ko. Dama daan dem sax di toog di seetaan gars yi seen entraînement, di leen tax déglu. Billaahi wallahi, nga xam nga léegi mënatuma loolu.
Caay-caay gi yàgg na.
Non, loolu xam nga léegi loolu mënatuma ko, xam nga. Yeah. Billaahi.
Mais xam nga combat yooyu nga wax yëpp, nga jékki-jékki nag ngeen am combat boo xamante ni coow li bari, ñu dugg ci combat boo xamante ni nii biñ ko dalee jàpp yàgg na. Sénégalais yëpp nee nañ 5 ans ba léegi ngeen am adversaire boo xamante ni, est-ce que mës ngeen am adversaire bu mel noonu sax avant tout?
Ah, bien sûr.
Adversaire bu mel ne Ama Baldé.
Non, luy loolu yow, waaye yow Modou yow, non, bien vrai.
Defal ndànk nag.
Non.
Papis.
Non, bien vrai que làmb coow la isan ma laax, parce que ni mu demee la, mais Modou bëri na fekk combat yi Modou Balla Gaye, loolu da nga ko mën a amati ci àdduna.
Mais est-ce que nii la meloon?
Non, loolu mënul am lu melati noonu ci àdduna.
5 ans.
Déggoo li ma, non, pas 5 ans. Xam nga tey peut-être dañuy wax 5 ans, mais dañu fàtte ne combat bi Covid bi moo ko njëkk a empêché. Covid bi moo njëkk a tax amul. Après bi Covid bi jàllee, ñu toogaat tuuti, ñu jàpp ko, Yàlla def Modou am ndog-ndog, am blessure, xam nga, mu dem faju ñëwaat, Ama am blessure, Ama am beneen combat, après mu am blessure, xam nga, mu ñëwaat, ñu jubluwaat ci, ñu ngi ci nii. Donc 5 ans yi noonu la demee. Te léegi xam nga at dafa gaaw, xam nga, loolu la, mais nekkul lu gënal ci ñoom ñaari mbër yi kenn. Wallahi man moom fi ñu toll nii moom saay lu ma doon ñaan Yàlla rek mooy combat bi ñu bëree ko esan malax, ku nekk dem sa yoon. Wallahi, parce que métti na ci ñaari côté mbër yëpp quoi, xam nga.
Balaa ñuy dugg foofu sax, ñuy dugg ci yoonu Gàmbi bi, am na ñu bëri jàppoon na ne Papis du dem, lu waral loolu?
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Xam nga, ñu bëri jàppoon nañ ne du ma dem, mais bon, xam nga, nit ku nekk moom ak sa xalaat. Non, du piège sax, ñoom ñoo jàpp loolu rek. Xam naa ñoom ñoo jàppoon du ma dem rek. Non, ñoom ñoo jàppoon du ma dem rek. Waay, mais du piège. Non, mais munoo xam ndax da ngay dem wala doo dem ci loo ñëwagul. Xam nga, waaye tey affaire yi munoon na dem ba ñëw, xam nga, ma jàpp wala ma am empêchement wala ma am ndog-ndog.
Mais xel xalaat na yow Modou Lo dem Gambie, yow nga toog.
Ah mais bien sûr, man Modou première signature am ak Ama boobu dew ma. Bi muy dem stade ba gars yi di leen sànni ay xeer foofu, boobu man dew ma.
Yeah. Bi ko yëgee metti na la.
Waaw, metti na ma trop, mais loolu mooy li gën. Waaw, parce que loolu mooy li gën quoi.
Lii mooy li gën.
Waaw, parce que Waaw, mooy li gën, parce que tey, xam nga, tey par exemple bu fekkoon man, exemple, man maa doon dawal noonu oto bi, su ma demee ba foofu man mën naa bañ a tourner.
sànni leen ay xeer nga ne mooy li gën.
Xam nga, tey ki doon dawal sax am na maturité, xam nga.
Da ngay foncé.
Non, damay dugg. Wax dëgg Yàlla, bu doon man damay dugg ci stade bi. Contrat moo may indi ci stade bi. Contrat moo may indi ci stade bi. Ah, ay nit taxaw di ma sànnee xeer ma reculer? Non, du ma ko def. Wax dëgg Yàlla, damay ñëw ba foofu. Même bu dee dañuy sànni ñu toj oto bi, amul problème, mais naa ñëw ba ci stade bi, incha Allah, wallaahi.
Mais est-ce que dëpp nekkul woon, gënul woon nekk jàmm?
Waaw, moo tax man la loolu mooy li gën. Waaw.
Ok, ndax bu doon yow la da ngay dugg.
Wax dëgg Yàlla, bu doon
Mais coow loolu tamit ba léegi di demaat, defe naa ne féeri ba ngeen daje, coow amaat foofu.
Waaw, coow amu fa, coow amu fa. Xam nga, maa ngi dégg ay wax ay nii, coow amu fa. Parce que bu dee aller bi la, ñun bi ñuy dem, ñun bi ñu ñëwee dugg ci féeri bi, ñun ak seen minicar ñoo bokk benn féeri. Isan ma la.
Mais dégg nañ fa ay pompe à gaz.
Waaw, dafa ndànk rek. Ñun ak seen minicar ñoo bokk benn féeri. Man bi ma ñëwee, bi ma taxee, man ak ñoom sax nuyonte nañ. Yeah, nuyonte naa ñoom ñëpp nuyonte nañ, nice. Ñu taxaw, ñu gérer seen oto, ñu gérer suñu oto. Xam nga, am na ñu taxawoon sax ci ñun, ñu taxawoon doon xool oto Modou quoi, jàkkaarloog nii oto ñee. Modou daf leen ne: saa yi dem leen focus, ñëw leen, dem leen ne leen ngeen focus, ngeen bàyyi ñii, ñii ñu ngi ci seen yoon, yéen a ngi seen yoon. Modou moo leen waxal boppam ne leen jóge leen foofu, dem leen, jóge leen foofu, ngeen bàyyi ñooñu, ngeen dem taxaw na le.
Ndax bëgg jàmm.
Barki yonent bi, billaahi, booy dañu feesoon dell ci diggante, parce que suñu oto yi ñoo jàkkaarloo nii, booy yi fees dell ci diggante bi nii taxaw. Modou woo leen ñoo ñëpp ne leen jóge leen foofu, ngeen dem taxaw fële côté bële. Billaahi wallaahi, booy dem taxaw côté bële. Donc bi ñu génnee nag, bi ñu ñëwee ba génn féeri bi, wax dëgg Yàlla, su ma la fenul, man gisuma ku dóor pompe à gaz. Waaw, su ma la waxee dëgg, man gisuma ku dóor pompe à gaz. Dégg naa ñu naan diw dóor na pompe à gaz, diw dóor pompe à gaz. Man li ma gis mooy moom génn na, esal ma la, taxaw yuuxu mbërëm. Mais loolu ku ne am nga ci droit.
Xam daa taxaw wax Ama yi affaire yooyu.
Waaw, mais loolu ku ne am nga ci droit.
La Pokola.
Yee, xam nga, taxaw fekk foofu mi ngi am ndox, xam nga, mu xëppoo ndox bi, xam nga, yuuxu Ama. Mais loolu la moo ci nekk? Ah, loolu dara nekku ci.
Mais boobu nu ngeen réactionné?
Kenn réactionné wul dara.
Ñëpp a taxaw rek.
Non, du ay question de taxaw de. Nit ku nekk ci otoom taxaw nii, wàcc di xëppoo ndox, di yuuxu mbërëm, lan ngay dem wax bul yuuxu sa mbër? Non, mais nañ arrêté. Gis nga, Sénégal dañuy détaillé ci loo xamante ne jarul détail. Koo xamante ne ñëwul saaga ñu, xëpp ñu ndox, ah, waxul ak ñun, taxaw di yuuxu mbërëm.
Mais ñi wax ni pompe à gaz ci yéen la jógee.
Ok, xam nga, tey nettali histoire day indi histoire.
Non, loolu du histoire.
Waaw, dama lay wax, moom bu ko neexee nii, xam nga, gars yi nee nañ dafa dóor pompe à gaz. Moom bu génnee, bu ko neexee mu ne ñun dañ ko dóor pompe à gaz. Moom bu ko neexee, bu ñu waxalee Yàlla rek, ah, gars yi gis nañ pompe à gaz xeeñ na. Isan ma la xamuñu, non, ci ñun ñëpp kenn mënu la ci ne kii Pokola moo dóor pompe à gaz bi. Gars yi gis nañ pompe à gaz xeeñ. Isan ma la am ñu ko fekk sax fi mu taxaw dóor ko missile waay.
Misilu la.
Pompe à gaz tamit. Xam nga, tey bugguma sax di dugg ci yooyu, parce que am na loo xamante ne, gis nga, yëfu góor la.
Mais ça, il faut nga leeral Sénégalais yi lay seet.
am na Waaw, mais am na loo xamante ne, gis nga, bu xasee ba am fenn, jarul ay wax, jarul ay dugal, parce que yëfu góor la. Gis nga, ay góor fu ñu daje te bokkuñu jikko, faaw am yoo xam ne day génn. Isan ma la, mais man li ñu def noonu gisuma ci dara lu garaaw. Isan ma la, gars yi jàpp nañ ne moom la. Isan ma la, moom tamit nice, moom tamit xam nga, am ki jàpp, am koo xam dafa jàpp ne moom la, kooku fekk ko fi mu taxaw dóor ko missile. Ah oui.
Affaire di jaxasoo.
Waaye après mujjul fenn, après ñoom dañ dem. Mais yooyu yëpp mënoon na ñàkk. Gis nga, tey dama lay wax, gis nga, combat Ama Baldé ak Modou toll na foo xamante ne ku ci mënul defar lu rafet, isan ma la wax ci lu rafet pour combat bi gaaw jeex, ñoom ñaar ñëpp ñu dem xool leneen, waroo ko def. Isan ma la, Commençant par mbër yi, ñoom ñaar laay waxal, waxuma beneen mbër, mais ñoom ñaar nañu yërëm seen bopp. Bu ma wax sax Modou, Ama laay wax, na yërëm boppam. Isan ma la ku ko nar a yàqal mu ne la sawaay nañu bàyyi ba génn ci lii. Isan ma la parce que tey bu ñu fi defee benn affaire, combat bi yàqu. Isan ma la ñaanu ma ko Yàlla, ñaanu ma ko Yàlla, mais ci ñoom lay gën a métti wax, rawatina ci Ama. Xam nga dafa nekk soutien de famille, am yu nekk ci kanamam. Isan ma la nañu focus si loolu. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy accompagner mbër yi tey, ñun ñoo war a calmer. Isan ma la non, man ma wax la benn affaire, man musoo gis fu ma histoire ma tooñ. Tey dañuy wax waaw. Xam nga tey man nit kese laa, damay juum. Xam nga man musuma histoire fenn foo xamante ne isan ma la man maa dem tooñ histoire. Tey peut-être nag man la ñuy gis isan ma la, mais Yàlla moo ma tiim, musuma tooñ. Man du ma làmb, su ma ñëwee lu ma war a def lay focus def ko, nekk ci leneen. Mais nag nit laa, xamali ma la, góor laa, xama am na yoo xamante ne nag sa waay boo ma fa bëggee yegg isan ma la dag may rey rek, xam nga. Waaw, mais tey ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy accompagner mbër yi, ñoo leen seere. Xam nga man su ma toogee ñu naan dégg ñu naan waaye ñi ànd ak mbër yi lii, ñi ànd ak mbër dañu lii, damay mer. Billaahi, xam nga parce que tey am na loo xamante ne waruñu ko dawal si kanamu caméra yi, te bu caméra yi fayee duñ ko def. Est-ce que comprendre? Lu bëri gars yi ñu ngi koy action nii ci kanamu caméra yi, bu caméra yi fayee duñ ko def.
Mais gis nañ caméra yi tàq sa combat bu mujj, mais ay dóoranteeg lépp am.
Waaw, mais lan moo waral dóorante bi? Moom laa la wax chaque jour, nee naa la man du ma tooñ. Lu waral dóorante bi? Nee naa la man góor laa, xale laa aussi, esan ma la.
Ne tooñ sa deret jóg.
Nit kese laa, damay juum, esan ma la.
Mais bu tey bu ñëwaatoon tey, est-ce que di nga réagir comme ni nga réagir?
Non, tey dama ne am na yu bëri yoo xamante ne saay li ñu naan xar day weesu mboote, esan ma la. Tey yu bëri, esan ma la, ñaanuma Yàlla jaaraat ci. Xam nga tey même burul dara saay, xam nga maa ngi soxla Yàlla def na am naa tout tànk. Xam nga am na yu bëri yoo xamante ne xam nga du ma ko nekkul sax suma bopp.
Am na ñu ne li ngeen di wax nii teg xel la.
Teg xel amu ci fii sa waay. Ku jàpp ne yow da ngay nax nit, sa bopp ngay nax. Esal ma la fii muusantu rek moom, fii kenn gënu fi muus kenn. Ku nekk nag li nekk sa xel yaa ko xam, loolu ngay jàpp, loolu kenn mënu ci dara. Mais man li nekk ci man, man xam naa ko. Tey nag newuma isan ma la tey ku ma def lii damay kii, damay kii. Wallahi al azim, lu may ñaan chaque jour mooy suñu borom di ma may xol boo xamante ne xam nga loolu ci peut-être ci man la nekk, mais maa ngi jaayante bu baax quoi, te maa ngi ciy jaayante bu baax. Wala signature yi ñuy dem rek, boo xoolee di nga xool ndax yow man ni ma doon demee ak léegi wute na bu baax a baax sax, bu baax a baax. Yeah.
Mais am na ñu ne tamit est-ce que adversaire bi maam na ngeen daan def adversaire bi moom moo këppwaat seen kaw bañ leen di ruube.
Non, ruube wuñ ñu, ñun kenn duñu ruube.
Du ruube.
Ñun ñooy yëngal.
Bés ba sa li ngeen.
Non, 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 xam nga tey dama lay wax mooy li ma la wax. Nee naa la bu caméra yi tàkkee si ngay gis yu bari, mais saa yi ñun kenn mënuñu ruube. Seede Yàlla, ñun kenn mënuñu ruube, kenn, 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 kenn. Non, kenn duñu ruube parce que suñuy non Ama ruube wuñu.
Ama mu ngi leen
Tey am na loo xam ne ak boo ko dindee ci làmb, làmb jeex. Am na loo xamante ne boo ko dindee ci làmb, làmb jeex. Ay xëppante, ay sottante, loolu du dara.
Mais dégg naa xëpp na la.
Garaawul, mais li ñu xëpp fan la dal? Laalul Modou, man maa ko accompagne.
Ah, dalu ko.
Non, man su ma demee bay toog ci Modou ñu koy xëpp dara mu dal ko, kon kay man jarul may toog foofu.
Mais kon yow xamoon nga ni ñu ngi leen di waajal xëpp dara.
Non, loolu moom, loolu man du ñoom laa ko xamal de. Ku ñuy bëreel damay jàpp ne isan ma la loolu mën na am. Man damay foog man ni ma toogee ñoom ku jóg seen table dama lay gis te du ma la sax xool, te dinaa xam ne yow nit jóg na. Ki ko def dafa jóg, bi muy jóg ba bi muy yegg si maa ngi koy gis. Wallahi al azim, day sànni, dama jóg ne ko taf, lépp dal fi, amul tooxlu ci laal Modou, laaj ko dara.
Waaye Papis.
Wóor na Yàlla, dara laalu ci Modou, dara, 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 dara. Li ma pare dama tourné, mu ne ma dara laalu ma.
Noo réagir?
Dara, dégagé foofu toogaat. Non, la ngay réagir da ngay ñëw ba ci diine galaa tamit. Am na yoo xamante ne saa yi ñun déggoo li ma la dépassé nañu ko. Te man dama bokk ci ñi nga xamante ne bu ñuy dem signature ak signature dañ may woo wax ak man. Dafa ñu bari ñoom dañ may woo wax ak man. Isan ma la ñu bari dañ may woo wax ak man, ba ci ay kilifa ak ñu nekk ñu ne xam nga dañ may woo wax ak man. Surtout Badou moo ma gën a sonal. Xam nga Pape Alioune Ndiaye, Pape Alioune Ndiaye moom xam nga moom par seconde la may woo: "Alaaji, bul def lii, bul def lii, xoolal ci lii, xoolal ci lii." Xam nga ñu mel ni ñooñu nag bu ñu nekkee sa ginnaaw, xam nga ak seen njaboot yëpp, boo jëmee ci dara day mel ni ñoom ci lañ nekk, xam nga dañuy kontaan, xam nga. Donc ñooñu bu ñu nekkee sa ginnaaw, xam nga ak nga am xam li nga bàyyi sa kër aussi, faaw nga make sure ci yu bari quoi, di moytu. Noonu la demee, xam nga, mais.
Mais nga ne Ama moom ruube wu leen.
Non, Ama ruube wuñu, Ama bu ruube wuñu, non, Ama ruube wuñu, Ama ruube wuñu. Non, tey am na loo xam ne mooy li ma la ci làmb la bokk, ay xëppante ay.
Mais combat mel nii nag, Papis, nañ waxante dëgg, combat bu mel nii, coow lii moom, am ngeen combat bu ne, mais bii moom man mësuma ko gis.
Waaw, période bu nekk ak li muy tombeel moo tax. Tey peut-être ñun événement yi ñu fi yëpp fi la ñu fekk. Xam nga li ma la, ñun événement, man boog personnellement, événement mënatul rëy suma bët. Wallahi al azim, te gis naa fi lu ne bàyyi li ñu daj ci ay événement yi ñu jàll moo gën a métti fu.
Ki da leen wax lu ne.
Non, wax mënul ñàkk. Dama ne Ama bu ko neexee mu wax lu ko neex.
Dégg nga ko, bu ko àjjanaam leeree woon nii mu dee tey, comme roi bi ni mu ko leeree.
Man de ni mu ma leeree ne.
Loolu amoo ci jàngat.
Déggoo li ma la wax, man nii laa lay wax, ni mu ma leeree ne bu arbitre sifflé, combat bi def 2 minutes, Modou wàccee ko. Man mii sama àjjana bu ma leeree ne woon noonu saa yi yéen tey doo leen def interview bi. Moo luy loolu.
Lex, yaa ngi dégg de, mais combat bi tamit, Papis, combat bu doy waar.
Combat bi de leen laa lay wax de. Wallahi tey wax ji moo fi nekk nii, xam nga bëri, mais Yàlla mi ma tiim xam na ne ñoo leen ko gën a bëgg de.
Mais gars yi nee nag yéen a ngi doog a jël seen matukaay nii, nee nañ nii matukaay bii ngeen jël nii mosoo leen ko jël. Gars yi nee nañ est-ce que du da ngeen a iri booy bi ba heure bi ngeen bëgg ko defal.
Déggoo li ma la, combat bi daf ñoo ñor parce que li ci laxas dafa bari. Waaw, combat bi daf ñu ñor.
Lu ci laxasu ko?
Dafa bari trop. Nekk roi des arènes, première sortie ak yi wax yi fi jot a am yëpp, mag la nii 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 esal ma la te fii ku nekk xam nga sa borom, ku nekk xam nga sa bopp aussi. Yàlla nañu Yàlla may jàmm tal fekkee hein ba le 5 combat bañ a yàqu.
Combat bañ a yàqu mooy?
Combat bañ a yàqu rek.
Mais à chaque fois dañuy dégg ngay wax loolu.
Waaye waaw, parce que xam nga Sénégal moom dafa ndaw, da ngay am ay écho yu bari, xam nga. Donc nag te bu fekkente ne da nga nekk ku siiw, donc doo gaaw a gëm ay wax, parce que da ngay gis ne chaque jour di nga gis ñu waxal ko loo xamante ne alors que amul. Mais tamit da ngay make show, da ngay bàyyi xel, di nga dégg ay écho yu bari, mais da ngay bàyyi xel rek. Moo tax ñuy ñaan rek, peut-être dañoo am ci écho yooyu.
Su ma la déggee mooy buñ nee la tey ji yàqu na, du la bett.
Du ma bett, déedéet.
Mais da ngeen jàpp ne yéen a gën a pare pour?
Non, suñu bopp nag lañ xam. Waaw, waxuma Ama parewul de, mais ñun pare nañ de.
Mais des fois yaa ngi dégg am ñu naan Ama mii ma gis parewul, yaa ngi koy dégg.
Non, loolu moom du ma ci débat. Xam nga la moo tax fekkee wu ma ko bi muy entraîné, gisan tooguñu nii mu sumeeku, xam nga dama koy gis nii de loin rek.
Mais bi nga demee nan nga ko gisee?
Non, gisu Ama gisuma ko. Wallaay gisuma ko.
Séenoo ko?
Seen nële te kanam nii rek laay seen fees, te ci écran bi laa ko gis, nekkul moom laa gis nii, ci écran bi laa ko gis. Man déggoo li ma la, su ma àndeeg Modou lenn ñoruma lu dul Modou, dara leneen ñoruma. Déggoo ma de, su ma àndeeg Modou pour bisam leneen ñoruma. Comme moom su ma ñëwalee sama bis ni ko sama bis rek di ñoree, man de plus la. Su ma àndeeg Modou dara ñoruma. Xam nga la moom ma ñor ci li mu nekk kese, ma focus si moom. Lu la leen nit ñi lu leen neex nañu wax nag.
Mais Mais dañ ñëwoon affaire gala ji léegi, ay Ibadoog ay yooyu noonu am na, mais ñu jég-jég gis beneen Modou Lo.
su ma àndeeg moom. Non, mais xam nga nit ñi dañuy jaawale chaque jour, parce que tey Modou am na loo xamante ne private am la quoi, moom laa chaque jour am loo am vie privée am la, xam nga nañ ko bàyyi ak loolu. Làmb la.
Li ñu gis nii.
Si, làmb la nit ñi di séq ak moom. Man chaque jour dama koy wax, làmb la ñu séq ak moom, nañu dund ak moom làmb esal ma lax ba bis ba jot gisuñu mu def li mu war a def, su boobaa ñu wax. Mais ay ibaadu la, ay lii la, esal ma la saay na nit ñi bàyyi yooyu.
Ah, mais ñu ngi ciy gis léegi ay paawu pël ak lu ne.
Déggoo li ma la moo tax xam nga nit ñi la may problème, lu ñu gis rek la ñuy wax. Esal Te ñun Yàlla xam na ne du ñu def sax lu nit ñi di gis.
Dañ koy doog gis.
Esal ma la kooku ñuy wax paa, kooku du paa, kooku du paa, kooku yaa ko mag. Yeah.
Ku ma mag de xale nga.
Yaa ko mag.
Mais côté mystique fu ngeen ci toll?
Ñu ngi ci bu baax.
Yaa ngi génn.
Génn waaw, ñu non, ñun amuñu problème mu génn, parce que ñun Yàlla dafa def ñi ñaanal, ah bu ñu dañuy déggante si jàmm. Xam nga tey bu ñu ñëwul woon sax, bu ñu leen wooyee gars yi dañ ciy nekk. Waaye parce que xam nga dund nañ loolu ak ñoom quoi en fait. Waaye dañuy nekkul làmb moo ñu boole ak ñoom, du làmb moo ñu boole ñuy ñaanal. Waaw, man de sama côté laa xam. Xam nga làmb boole maa ngi.
Sa côté pare nga?
Yàgg na.
Nii nii.
Billaahi pare naa.
Buñ ñëwoon suba?
Moo luy loolu tey. Yaa yow looy wax nii yow?
Lu nekk sa ginnaaw ba nga wax loolu?
Yàlla kese.
Yàlla daa mën a seetaan.
Waaw, Yàlla Moo ne suñu ginnaaw.
Waxal rek lu ne sa ginnaaw.
Yàlla lu mu seetaan rek mooy li gën. Waaw, Yàlla lu mu def rek dafa gën. Yàlla rek a nekk suñu ginnaaw.
Arbitre sifflé, Ama Baldé ak Modou Lo. Dégg nga Ama moom nee na moom Bu arbitre bi yeexee sax mu pousse arbitre.
Waaw, kon dañuy dox daje.
Ci côté bëre laa bëgg nga.
Jarul muy pousse arbitre bi. Bu arbitre sifflé, ci kawam lañ jëm, nañu xaar.
Foo teg loolu?
Lu leer laa lay wax de, waxuma say waxu caaxaan de. Nee nañ Modou du attaquant ak nii ak nii. Bu arbitre sifflé na Ama nañu xaar.
Ne bëgg na ko ñamal ardo bi de.
Amadou, bu arbitre sifflé taxawal xaar ñu. Ay.
Ama Baldé.
Sël bu ndaw bi.
Mais ñëpp moom xam nañ ni am na ñoo jox ay experts yoo xamante ni dañ ni Ama mu attaqué moom moo ko jég.
Waaw, mais lu bëy daan dundee nag màgge ci ba sax sikkim, su gëmee borom mën na cee dund ba muy.
Nee Modou Lo ñu ko attaqué ñëpp da ci am problème.
Waa na ñëw. Ne tax man la ñi ko attaqué nga wax, mais dañ dul xaar mu attaqué ñu.
Da ngeen di daje.
Dañuy daje.
Waaw Papis ba li nga.
Xam nga ne loolu day doy waar.
Loolu ñar de.
Non, dañuy daje de, lu garaaw laa lay wax.
Ok, kon mën nañ ci gis làmb ju neex.
Waaw, làmb ju, waaw, làmb ju gaaw incha allah.
Làmb ju gaaw.
Waaw, bu Ama changé wul te Ama xamante du changé.
Ndeysaan, maa ngi lay kontaan.
Non mais fii la ëppee, kontaan naa trop. Xam nga lii moom Bantamba TV suma télé la. Du ay question da ay lii wala lii. Bantamba TV suma télé la. Waaw, parce que kër gi suma kër la. Père suma papa la. Mbaye suma yaay la. Pape Modou Matar, maanaam kër gi suma kër la en fait, sama kër la. Modou Mbaye moom bokkuma ay waxam. Waaw, du nitu dara xam nga, mais ay ñoom du nitu dara xam nga, kooku waxuma ay waxam xam nga, mais ñi ci def ñëpp moom bokkul ci famille bi, man maa bokk ci famille boobu xam nga. Wallahi xam nga, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ne télé bi Yàlla nekk number one ci télé yëpp. Waaw, li may wax nag suma xol laa ko tibbee. Yéen moom xam nga mooy li may wax, su ñëpp ñëwoon ma bañ, yéen doole ma tàggu.
Dama laa woo rek nga yomb.
Barke yonent bi. Non non, déggoo li ma la wax, su ñëpp ñëwoon ma bañ, yéen du ma leen bañal dara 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 xam nga, lépp laa leen di ubbil parce que suma kër la, lii maa ko moom, lii suma yëf la, sama yëf la bopp la. Ñaan Yàlla mu nekk site bi gën a mag, télé yi gën a mag ci barke yonent bi, te Yàlla dina ko def parce que Bécaye moom Yàlla dafa def làmmiñ bi am barke, macha allah. Xam nga lu mu tudd mu jëm kanam, waxatuma laa nag yëfu boppam xam nga. Di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, wéral cëram, bàyyi ko fi ba njaboot gi yëpp teral ko ci barke Seydina Mohamed, parce que man gis naa ni muy taxawoo njabootam quoi, seetaanu leen benn yoon benn yoon xam nga. Boo leen fekkee sax da ngay mel ni mën nga jàpp ne ñii ay frère am lañ xam nga, waaye parce que li may wax lu ma xam la quoi xam nga. Di leen ñaanal jàmm, salaam, wér, Yàlla gën ko kàttanal, may ko fan bu gudd bu ànd ak wér ak mbaay ak njaboot gi yëpp xam nga. Di leen nuyu yow tamit Bamba, di la nuyu Lengs xam nga, Pico Paako xam nga, xam nga di ko nuyu bu baax, di nuyu suma njate gi Medoune xam nga, Moussa xam nga, Modou Ba, di nuyu gars yëpp, waa parking bi yëpp xam nga. Di woo ñëpp ñi nga xamante ne nag xam nga ñoom ñooy jàppale Modou ci combat bi, ñëpp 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 ñi nga xamante ne ñooy jàppale Modou ci combat bi xam nga. Su ma limee rek damay juum waaw, mais képp koo xamante ne yaa ngi jàppale Modou ci combat bi, salma la ci combat mi yëpp yaa ngi ko ci doon jàppale.
Defa ngeen defa gum ngeen ci ñaata?
Ah, xaw ma de, xaw ma ko ma de.
Ñaata?
En tout cas daal man jeexal naa fi ñu toll nii. Man moom jeexal naa tàkk xam Waaw, bu yeboo gaa yi yëngu de xam nga, gaa yi yëngu xam nga, gaa yi moom ci yëngu lañ dëkk sax xam nga.
nga. Boo gaa yi yëngu.
Waaw, di leen ñaanal jàmm parce que xam nga bu combat jotee gis naa niñ ci sonnee xam nga, yëkkati seen moyen, ñii seen doole xam nga, ñii seen xam-xam, ku ci nekk sa côté bi nga ci mënee, ba ci jaaykatu buum bi sax boo soxlaa buum dem di jënd buum ci jouru combat wala veille combat dal naan am maa la ko may, maa ko participer. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo ñëpp ak fan su Modou fépp fu mu mën nekk, ñu leen di tàllal loxo, di leen wax ñu yokk ñaan yi xam nga, sunu borom may ñu ndam ci kaw Ama Baldé, parce que dañoo am combat bu mag nag. Waaw, non, combat bu mat combat, waaye combat bu bëri coow. Di ko ñaanal jàmm moom Ama, di ko ñaanal jàmm ak wér isan ma la ñaanal jàmm ju bari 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 ak wér ak njabootam yëpp isan ma la ak famem ba jour si nga xamante ni dina ñëw dara du ko dal. Parce que tamit li gën a neex mooy bëre koo xamante ne xam nga ñëpp xam nañ ne mi ngi en bonne forme xam nga, mais bëre koo xamante ne xam nga kiiwul nga daan ko ñu naan dafa gaañu woon fii wala dafa gaañu, non, bëgguñ loolu. Waaye na wér péng ñëw incha allah xam nga, ñu jooy ko benn jooy après match bi tas.
Balaa ngay ñaan combat bi, maa ngi jaajëfal ñëpp. Lex, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ko jaajëfal moom it ci li nga xamante ni waxtaan na kook ñun, di jaajëfal ñëpp. Noonu rek lay demee une télé une vision, mais saa su ne ñu leen di jox li nga xamante ni moom ngeen di bëgg. Ñu ngi leen di jaajëfal. Ban combat nga bëgg? Modou Kane wala tuus wala lu la neex?
Non, kii laa bëgg, Modou ak kii. Modou ak Bouba Diop, am ngeen ko?
Bouba Diop man la. Ah, Bouba Diop la wala?
Bouba Diop bu Faas.
Mu mbër wala?
Bouba Diop, waaw.
Waaw.
Waaw, boobu laa bëgg, waaw.
Ak kan?
Boobu laa bëgg.
Ak ban combat?
Ak Modou Paul Maurice.
Pourquoi nga choisir Paul Maurice?
Waaw, parce que combat boobu dafa neex. Waaw, Modou daf ci bëree ci bëreem tuuti rek. Xaw ma Modou bëreegul ci arène ba léegi. Mais jour boobu, billaahi.
Dem ba jël roi des arènes.
Barke Serigne Touba, bëreegul. Modou li mu daan bëri yëpp bëreegul dara ci arène bi. Te boobu laa gis ne xaw na cof tuuti. Waaw.
Yaa ngi gis ñoom ñaar ñu ngi lay waatoo.
Waaw, gis nga lewaat.
Ñoom ñaar jàppante nañu.
Cokkaas, barki yonent bi.
Xeex ba tàqar na.
Daw, xama saa yi tàpp tànk bi.
Jël tànk bi.
Dóor mboot, xama loolu dafa bari.
Mais bi ko Modou daaneel, loo njëkk a wax?
Ah mais alhamdulilah, parce que boobu maa woon suuf. Boobu maa woon suuf, xama daw yuuxu. Xama.
Ndeysaan, zibile.
Billaahi, zibile. Xam nga daa yële maa ngi gis benn image. Xaw ma wal fajri laa woon seen, xaw ma jour combat boobu ñuy reporté Modou, maa ngi taxaw ci ginnaaw di tëb nii, xam nga, billaahi, lu yàgg. Billaahi, nekk litil, xam nga, mais alhamdulilah quoi, yeah, sant Yàlla.
Balaa bu combat bi passé wala laataa combat bi, ñu ñëwaat waxtaan ak yow ci.
Loolu du déggoo li ma la fii amul tàggoo. Yéen heure boo leen ko yëgee rek maa ngi nii, incha Allah.
Kon waxal madame Badji mu jox la combat Modou Lo Paul Maurice ak mokkan mook Pape.
Modou Paul Maurice, laal ma Modou Pape Bouba Diop bi. Bouba Diop, Bouba Diop, yaa ma yóbbaale ci Pape bi.